Ñi koy faj néew nañ.
Man bu ma ci xoolee ay clinique gu Nabi, ay Madun Sëy borom tawféex ak man mii, yaakaar naa xamaatuma ci keneen ku koo xam ne siir na ci taxaw ci.
Cheikh Malick Gueye.
Alaaji Malick kooku moom moo ñu ci jiitu.
Alaaji Malick Gueye.
Kooku moom moo yanoo affaire bi. Ak Gandigaal ma gaañu fan yi, Cheikh Gueye Gandigaal.
Waaw, mais man li ma jaaxal Mais li ma si jaaxal mooy ñi ko ñëpp mu loolu la ni affiché.
Ñooñu ñooy ay médecine traditionnelle. Waaw, non, médecine traditionnelle mooy ñooñu nga xam ne tey da ngay yor ay tànk yu metti, nga ñëw di traité wu tànk yi. Ñooñu benn côté catégorie lañ, matuñu juróom ci réew mi. Waaw.
Ak ni ñuy communiquer ci TikTok beeg yooyu.
Clinique gu Nabi dinaa ko gis moom, nga xam ne kii ci médecine traditionnelle lay wax. Madun Sëy borom tawféex, Alaaji Malick Guèye moomu, man mii ak professeur Samba Ndiaye mi nekk seen TV. Gisaatuma ci keneen koo xam ne ni tamit dana toog di traité ay thèmes ci diabète, tension, hypertension, prostate, yooyu noonu.
Mais Njaareem, boo demee boori poste ba bi ñu nekkee xale daan jàngee école bi nekkee ci jàkkaarloog kaso bi.
Waaw.
Njaareem boori poste ba foofu lañ doon lal ay lal yu bëri, ay xas mbaa meen mbaa sunguf mbaa reen.
Ñooñu, waaw, loolu moom.
Ñooñu looluy seen liggéey.
Mais dama ne ñi nekk ci télé yi laa wax.
Waaw.
Nga xam ne dañuy nekk ci télé yi ak ci internet bi di ci wax. Ñooñu matuñu juróom. Ñu néew lañ. Te itam néew na tamit foo dégg problème ñu ne Madoune Seye ko def, wala nga dégg problème ñu ne El Hadj Malick ko def, wala nga dégg problème ñu ne Samba Ndiaye, wala nga dégg problème ñu ne la Nabi. Ño man dégg, wax dëgg Yàlla, ni may déggee yeneen scandale ci yeneen gars yi, yeneen geneen catégorie gi. Xëy na nag li ñu gën a bari ñoom itam ñoo tax. Waaye dégguma ko ci catégorie gi nga xam ne ñoom dañuy traitement wolof la ñuy def, da ngay ñëw ñu jox la ay sunguf wala ay reen nga di ko naan. Léegi nag mu des beneen catégorie goo xam ne nag maanaam mbirum rab la. Ngelaw saytaane da laa jàpp, damay faji rab, rab bi bu la duggee di mocc ngay yuuxu di kii rabalatee sëy, ngelaw saytaane la, daa am lu ñu la def. Kooku moom maanaam daanaka 98% ci gaa yëpp moom dañ ko dajee di ko def. Dégg nga, ay rab nag dama koy wax toujours, dafa neex a naxe nit. Ndax nit bi muy ñëw ci yow jaaxle dong la def ñëw, yow yaa créé feebar bi ne ko bii la. Dégg nga, bu wéree yaay demaat ba ne ko wér na, moom xamut ba xam dal na ko, xamut ba xam wér na.
Loo ma wax ma gëm. Loo ma wax ma gëm foofu.
Waaw.
Bu ma jaaxlee nii.
Ba Omar Bamba mii daa ñëw, ma ne ko Omar Bamba, mbir mi rab la. Mu jàpp loolu. May jël li ma koy jox it xamu ko. Day damay dem jëlu béjjën bu xonq andi, ba mu yàgg ma indi kaamil, ba mu yàgg ma indi sijaada, moom day toog di ma xool rek parce que xamut. Bu demee ba mu neex ma, ma jekk ko affaire bi dañ na tey, mu ne ay ca kon dem. Su demee bu yëgatul dara ne wér na, bu yëgee demaat feneen. Loolu daa yomba naxe nit, moo tax ñu bari ci la ñuy taxaw. Mais boo nee nit dafa estomac, mu ñëw ci yow nga jox ko garab, jox garab, jox garab, bu estomac bi wérut moom bu subaa ñu xam ne wérut da. Te bi muy ñëw ci yow xam na ne estomac ko indi. Ki toog mënta sëy, am amul, mënta sëy ak jabaram sëy bu normal, buy ñëw ci yow xam na ne damay dem kër sëñ Omar Bamba Diop, ñàkk a mën a sëyee ma fa yóbbu. Bu defee ñaari rapport daan sëñ Bamba li mu yor moom kiiw, maanaam du wëndeel bi du mën a yàgg. Affaire bi loolu la. Mu desaat beneen catégorie goo xam ne alxuraan lañ jàng, mën a daggub xaatim, mën a sol ab musallas, mën a defar ay kii. Ku mel ne sëñ Matar Sylla, gis naa ko fan yi, xam naa ko bu baax, bokk nañ daara, bokk nekk Touba. Moom affaire day ñëw fii ci télé bi, day dagg ay xaatim, dagg musallas, mu rabax, mu xammas, alfu bu yoot, lii mooy xaatimu Suleymaan, lii mooy turu Yàlla sàngam, boo ko defee nii, nii lay noote jigéen, nii lay nangame. Ñoom sëñ Moussa Dieng nag catégorie googu ñoom loolu la ñuy def. Loolu dafa am ñoo xam ne loolu lañ man ñi, loolu itam ñi ci nekk bëriwul, ndax boo ko mënut, boo daggee xaatim bi moom, boo solee, sëñ Omar Bamba Diop mi mooy toog ne ah sa waay ndeke xamul dara, xoolal fi mu dugal bayti bi.
Ndax xam-xam la.
parce que loolu xam-xam bu clair la boo xam ne ku ko man ñu xam ko, ku ko mënul ñu xam ko. Loolu noonu la demee. Beneen catégorie la am, keneen catégorie goo xam ne ay jinne lañ am ñoom, xëy na mooy dañuy rendi ci kii yi, dégg nga, ne la ay jinne laa yor. Waaw, soo leen woo ñu ne mën naa tas sab sëy léegi léegi, mën naa laa tasal ndaw si léegi, mën na maa rey waa ji, dégg nga, bu ko defee.
Mais est-ce que loolu wér na? C'est-à-dire yi nga jot a lim ñi yëpp par rapport ak ñi dagg xaatim, ñi jug ci reen xas, mais ñi gën a def propagande mooy ñi nga xam dama am jinne, jinne sama maam bii moo ma topp fi. Est-ce que boobu wér na exactement?
Waaw, léegi nag bu yii ma la wax yëpp, dama la doon indil xeetu melokaanu fajkat yi nekk ci Sénégal. Xam nga daanaka indi naa ñëpp. Bu ci mën a nekk nag, maanaam man cee faj aajo moo tax nit mën la cee nax. Comprendre nga li ma bëgg a wax bu baax? Tey jii ku demoon ku ne la woon andil ma xaalis ma yóbbu la France, ne la avion bi ma la yóbboo mi ngi fii ci taatu géej gi, doo dem.